Mbokki internet du ñuy suivre, di leen nuyu nag bu baax a baax a baax a baax. Mbégte ak contentement la ñu am te ñu ñëw fii si Ndiassane, fekk fi ki nga xamante ne moom mooy suñu papa Bécaye. Mu nekkoon ak gulet bi mooy une troisième fois, 3 ans ñu fiy gàmmoo, macha Allah. Waa axlu làmb na tey ñu fekk leen fépp, macha Allah. Chaque jour mi ngi ñuy berndeel, lekk yi bari na. Xam nga kon gis sama biir bi damaa lekk lekk ba mënuma. Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla yokk xéwalam, Yàlla yokk kàttanam, Yàlla yokk mën-mënam, ndax bañ fi ñëwee ba tey, macha Allah, gis ñu ko mu lekk. Day taxaw accueillir gan yi, jox ñu ñu lekk ba pare, muy soog a xéewlu. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Nekk suñu père nag, nekk suñu xarit. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ndax mënul ñàkk sax, mais dara ma yow moom loo ma def loo dama koy def, macha Allah. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Père, maa ngi lay nuyu.
Eh, danga maa jaay doole ay loo ma def loo danga ko def. Maa ngi lay fay, maa ngi lay gërëm, maa ngi leen di ziar. Waaw, ndax tey bis la bu nu fonk ci njabootu Cheikh Bou Mouhamed Kounta, ndaxte bisu sët di ngénte maamam la. Mu doon bis bu fort ci ñun. Suñuy waajur doon nu fi indi. Man bi ma fi dalee ñëw boobu liir laa. Ñu may boot di ma fi indi, may raam ñu ma fi indi, may jàng dox ñu ma fi indi, ba ma dem bay dox ñu ma fi indi. Sama giiru dund, bu gàmmu jotee ñu indi ma fi. Bu gàmmu jotee sax, bu dul gàmmu sax, sama waajur yi dañ fi daan ñëw. May fekk sama maam jun daan wax Sàppir Géy, moom lan daan fekk si fii. Ah, fi lan dëkk daal, sunu dëkk la. Waaw, macha Allah, ñu doon it ay taalibe, waajur yi doon ay taalibe yu fonk kër gi. Ñoo fi nekkoon, daan fi ñëw, nekkatun fi. Ah, ñu nit ñu jël flambeau bi di ko yeggale, man ak sama mag ak samay rak, ñoom ñëpp ma ànd ak ñoom, ñu bokk kër gi. Ba Yàlla dogal na sama mag ji nelaw na, waaye teewul ma ak samay rakk ñoo fi nekk di ci góorgóorlu daal. Mënunu la waajur ya mënoon, waaye dinañ jéem lu mën ci barke Yonent bi.
Ci biir loolu ñu gis, macha Allah, chaque jour boo ñëwee da nga gis bu gën a yokk. Tey berndeer gis nañ kër gi ba ci buntu kër gi, macha Allah, fees dell ci côté berndeer, ndékki, añ, di waaj li nga xam te ne moom mooy reer.
Waaw, loolu xam nga def lu baax, lu baax day yokk, lu baax day yokk. Yàlla moo ko def. Yi fi ñëw, xéewal yooyu yëpp Yàllaa ko fi indi, du man de. Waaw, am ay nit ñu baax rek, bu xew yu mel ni amee, ñu ñëw jàpp ci, jàppale la, ah, ànd ak yow ci say bëgg-bëgg. Moo tax et puis nit ñi ñoo baax. Sénégal mooy réew mi nga xamante ne nii réew mu baax la. Waaw, réew la moo xamante ni macha Allah, nit ñi baax nañu te mën nañu seen nit. Waaw, mën gu nu mën seen nit nag moo waral yooyu nga fi gis yëpp, añ, reer, loolu yëpp du man, mais lu fi Yàlla baaxe la daal. Waaw, vraiment ñu ciy sant Yàlla bu baax, ah, ndaxte def mu nekk Yàlla ko man. Nit ñi rek ñoo tax gàmmu gi mel nii. Bu leen neexoon du mel ni. Bu nu ñëwul woon, ñi ngay nit ñi kenn ñëwul, kon du mel nii. Mais boo gàmmu jotee, sa nit ñi ñëw, say mbokk ñëw, say xarit ñëw, ah, ñëpp ñëw ànd ak yow, accompagner la ci xew-xew bi. Loolu sant Yàlla la. Sant Yàlla googu nag vraiment duñ ci jóg, ndax li yëpp daal sunu borom la. Ama Dia, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, sarak jéem a sonal rek.
Mais waa axlu làmb, macha Allah, ñëpp ñëw wuyu si Père Bécaye.
Ñoo ñëpp ñëwunu de, daa am ñu ñëw rek.
Ah, daa am ñëw.
Daa am ñu ñëw. Xam nga am nit ñi am jot ñëw, ñi amul jot ne ci leneen. Loolu la rek, parce que ñëpp mënunoo ñëw.
Mais gis nañ ci xar-xar.
Waaw, am na ñu bari ñu ñëw. Waaw, mais sant Yàlla la, parce que ñoom ñëpp jàmm dong leen séq. Ñi ñëw jàmm leen seex, ñi ñëw lit jàmm leen seex. Nit day am jot. Man bu gàmmu jotee mënumaa dem fépp, bu màggal jotee mënumaa dem fépp. Damay seet fu may dem rek. Fu ma dem ren, bu déwénee ma tëb ñeneen ñi dem ci ñeneen ñi. Noonu dong nga koy doxale. Am na ci axlu làmb ñu fi nekkoon daaw, nekkuñu fi ren, dem nañ feneen. Affaire bi noonu la. Ah, loolu nag moo mën a ne, mais ñëpp mënunoo ñëpp. Bu ñëpp ñëwoon sax dadul baax ci man, arrangé wu ma. Moo tax bi nu amee ñu nu tànn ñu ñëw, Ñooñu ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Mais daal ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, ndax milieu la boo xamante ne ni dañ ci war a sant Yàlla. Waaw, ndaxte yokkute da cee am. Am na ñoo xamante bu dul woon mbir moom, milieu boobu du ñu am dara. Am na ñu bari ñuy am xaalis tey ji, bu dul woon ak làmb du ñu am dara. Moo xam muy mbër, moo xam muy promoteur, muy lépp, mais làmba leen tax ñu am carnet d'adresse, nit ñi xam leen. Loolu nag ak cant la. Làmb sport moo mel noonu. Sport day tax ñu xam la, culture day tax ñu xam la, leneen day tax ñu xam leen. Waaw, loolu lépp nag boo ko dajalee, ngay def lu baax ci foo ci dem rek. Loolu la ci Yàlla boolee rek. Boo bokkee ci football, boo bokkee ci làmb, boo bokkee ci leneen, def ci lu baax rek. Boo ci defee lu baax te yéene ci nit ñi lu baax, parce que kenn mënta matal lépp, amut. Waaye boo ci defee lu baax, Yàlla mën na la cee taxaw. Loolu laa ci gis.
Relation père ak Aziz kenn du wax, mais yéen ñaar seen complicité. seen Aziz Ndiaye.
Aziz ban? Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye du sama xarit de.
Sa jarbaat la.
Waaw, Aziz Ndiaye sama jarbaat la, sama xarit la, sama lépp la. Nit ku baax la. Waaw, nit ku baax la, nit ku gore la, nit ku nangoo liggéey. Xam nga réew mi dafa bari ay ndaw ñu ay jàmbaar dans ce pays là. Dafa am ay jeunes intègre, jàng. Ñenn ñi jàngunu, mais dañoo Yàlla may na leen ñu nangoo liggéey. Am na ci ñoo xam ne Japon la ñuy fanaan, am na ci ñoo xam ne Amérique la ñuy fanaani. Bu ñu demee tey ña nga Chine, ginnaaw suba ña nga Angleterre, ginnaaw waat suba ña nga bi. Loolu yëpp jom la. Man xam naa ci des jeunes yoo xam dañoo am jom, am fulla. Affaire bi du njàng kese. Ah, xam nga ñu bëri yaakaar nañ ni boo jàngul doo am. Laay lay la laa ñu ëppale jàngunu wala jàngunu njàng mi gaa yi jàng, am ay maîtrise ak lu ne nga am ko. Gaa yi dañoo jàng njàng mun leen xamee rek. Waaw, buñ ko defee nag dañoo góorgóorlu, ah, parce que moom affaire bi yaatu na de, Yàlla moo ko yore. Ñu am nag ndaw ñoo xam ne ñu mel ni Aziz, mel ni ñeneen ak ñeneen. Ah, Abdou Aziz Guèye ngi nii, borom jom la, nit ku baax la. Moom xarit bu mel ni buur géwël bu caaro yi, bu doon nit ku baax, doon si xeebu ma, ma doyloo ma. Milieu bi am na nit ñu baax ñu ci ne, moo xam ci promoteur yi, moo xam ci manager yi. Moo man bi ma ci ñëw, manager yi yëpp peut-être ñaar wala ñett laa fi fekk de. Ñi des ñëpp dan maa dab de. Mbër yi moom ñi fi nekk nii, yaakaar naa ne ñoom ñëpp dan maa dab. Waaw, ñi si des milieu bi noonu lay dem. Mais nanu sant Yàlla rek, nanu sant Yàlla te juboo. Waaw, buñ bëggee daal li ñuy def yokk, nan ci boole juboo bañuy, parce que Yàlla pare na de. Ku nekk ak la nga war a am, am nga ko. Yàlla bind na ko, yàgg na. Te ñun nag danoo toll foo xamante ni âge bi nu Yàlla jox ci làmb, ñun ñu fekk fi ay mag, ay Alaaji Moustapha Ndiaye, Alaaji Mansour Mbaye, ñu doon ay reporter yoo xam ne may reporter ndoo ak ñoom, dem ba samay doom nekk. Man xëccootuma dara de. Man li ma nekk, bu ma ci naree boole xëccoo, Yàlla damay dóor. Ah yooyu, man li ma Yàlla may ci milieu bi, li ma Yàlla may ci wàllu média, man bu ma fi naree toog di xëccoog nit ak xeex ak nit ak di wujjeeg yooyu, dama koo talati. Amu boobu tam. Ah, bu gàmmu jotee ñu teg la ci kanamu sëriñ bi, nga war a wax ak nit ñi. Ah, loolu te ñi toog ñëpp ay kilifa lañu. Bu président ñëwee yaay wax, keneen roi sax bu ñëwoon yaay wax. Ah, loolu doo sant Yàlla. Ah, nga nar fee nekk nag, fekk milieu boo xamante ne nii fii la yem, galgal na ko, yenu na ko, nga war fee nekk di ci xëccoo ko xeex. Dépassé naa foofu, nekkatuma ci yooyu. Waaw, bu dee ni mus naa cee nekk moom, nekkatuma ci. Bu njëkk ba amoon na média mel noonu, sport. Am na ay jamono yoo xamante ni télévision nangam ak télévision nangam dañ ciy xeex nangam nangam, mais man léegi xeexuma dara dara.
Mais parfois dara day am, ñu ne Père Bécaye dafa war a ñëw, comme ci côté fédération CNG bi tey mënoo ñoxe nit ñee la tàbb, ndax Père Bécaye bu am problème, Père Bécaye ci gën problème nit ak nit, Père Bécaye te dem nañ ba benn instant sax bu nit tooñee nit sax dañ naan làmb noo garaaw, boo tooñee sax Père Bécaye dina ci def tànku jàmm. Ci biir loolu fédération bi jug, mais gis ñu Père Bécaye, gis ñu lan moo tax Père Bécaye ba tey cër bi mu war a def ci làmb.
Xam nga yow triangle Parce que yow waxoon naa la du ma wax waxu làmb, mais yi may waxtaan ci diggante nit ak morom mag milieu bi ni mu demee, nga bëgg maa dugal ci beneen détail. Man xamoon naa ni fédération bi du dem. Waaw, xamoon naa ni dañuy jekki-jekki rek ni arrêté leen, mais man xamoon naa ni noonu lay demee. Yow man moo tax déggoo ma ci.
Si non.
Damaa newoon ci biir CNG bi, ñu yaakaar ne dama koy wut pour sama bopp. Boobu man dama doon defar, man ci milieu bi laa nekk. Ñii ñëpp di xëccoo maa leen fi lan ma fekk. Xanaa maa nga de laa fekk muy bëre. Ah, mais ñii si des ñëpp li ma ci xam-xamu ma ko ci. Xamoon naa lépp ni muy demee. Moo tax ma ni toog sama ruq ni bàyyi leen, dañu bu ñu wiiri wiiri jaari ndaari dinañ ma fekk fii ma toog. Waaw, léegi fédération baax na. Mais xam nga daal vraiment nii mu mel nii daal baax na daal.
CNG bi yow nga bëgg mu nekk.
Waaw, pas CNG bi ah.
Ah si. Pas CNG bi.
Pas CNG bi ah. Xam nga Abdou Aziz Gueye ngi ne sama xarit. Te mi ngi ci biir CNG bi. Waaye moom xam na. Pas CNG bi, mais fédération bi moom. Ay nan ñu bàyyi waay ñu def sunu làmb. Amul fédération internationale de lutte avec frappe. Temps yii damay lire ci commentaire ñu naan wala dafa contre, dafa gars yi commentaire nañu xamul lu xew.
Mais instant bi
Da ngay toog fi ngay toog gis affaire bi tollu fële nga xam ne lee riir muy ñëw la. Après day jekki-jekki rek mel ne manq la tudd, manq bu boo jàmp so mu ne pas.
Kon arrêt bi ñu ko defaat.
Arrêté bi.
Waaw, arrêté bi ñu ko defaat.
Ah waaye dara wàññiwul dara. Wàññiwul dara, nanu xoolaat daal li gën. Parce que commencé wu ñu ne fédération rek ku ne jóg. Ñi xam ak ñi xamul dara, ma gis ci ñoo xamante ni ñii dañoo yëpp ñi ñëwale la. Ah yow ñii dañoo may xool leen, ma ne du ma ci ŋaang naa ni miig.
Kon yow yaa def kii boobu noonu. Piège boobu.
Waaw, ni miig, sama yoon newu ci. Sama yoon newu ci, nan wax seeni wax, def seeni def. Ñu bari woo ma, man leen maa bay, sama yoon newu ci.
Parce que da nga gisoon ni.
Ah yow tamit xam nga, je sais.
Si yow xam nga lépp.
Ñiy xëccoo xaw ma lépp ah, mais ñiy
Xam nga lépp.
Déedéet, mais ñiy xëccoo am na ci ñoo xamante ne dañuy sonal nit ñi rek, mënuñoo yor dara. Yaa ci kii lañ ko waroon a jox.
Abdou Aziz Gueye.
Abdou Aziz Gueye mii.
Macha Allah.
Moom lañ ko waroon a jox mu yor ko, intellectuel la, xam na niveau, xam na niveau, xam na mbir bi. Mais ne fii di xëccoo loo xam ne yow mënoo koo yore. Dañuy sonal.
Mais yow lan moo tax yow ngay wax ñeneen te yow Père Bécaye moom ñun ñëpp xam nañ ni mën naa.
Bu ma ko laajee ci diggu bañ bala nuy toog.
Ndax la?
Te dama leen a xam.
Ok.
Ba ma duggee ci CNG bi xamoon naa ni noonu lay demee, parce que dafa am lu ma doon gëstu, doon ko xool ndax est-ce que dëgg la wala du dëgg.
Si nit ñi.
Waaw, ma ne kon naa laal, ma woo sama mbokk communicateur ni leen maay seen candidat, ñoom ñëpp ñu ne ma demal. Ab man leen mais nag du nu fanu ah, parce que man la.
Ndax lan nga wax?
Non, dama ko xam, ma dugg rek ma gis, ma ne ci Yàlla ñii ñëpp xamuñ dara, dina sonal nit ñi rek, dinañ sonal nit ñi rek. Mais de toute façon daal lu xoolaat li ñuy def. Réew mi football baa ngi dem, gis nga keroog barki démb duma yu mag yi nu duma ñooñu. Ah, ñeneen basket bi góorgóorlu woon nañ ba dem ci demi final xaw ma quart de finale, ñooñu ñëpp a ngi góorgóorlu. Et puis beneen affaire bii laay mujjee wax nag ci wa, parce que damaa nekk ci gàmmu. Lamb du international. Lamb lutte avec frappe. Lutte avec frappe Sénégal dong la am, jarul fédération.
Ok, si.
Amul fenn. Léegi fédération internationale de lutte avec frappe amul. Donc ñun am nañu suñu CNG, du ñu bàyyi ak suñu CNG. Bu dee ni ki nekk ci bopp ko CNG bi moo la intéressé wu nga bëgg ne ko may ma jël ñeneen teg fa. Li yeneen lutte yi bu lutte buñ ko defoon fédération, yeneen lutte yi dañ ciy langaamu rek, mooy lutte ay gréco-romaine nag doo leen dégg fenn, ay lutte libre rek ak lutte champion xamal lan, ñun xamu nu tudd seen façon lutte yu ah olympique ak ñooñu ñëpp bu ñuy tukki sax amuñu paas, ci xaalisu lutte avec frappe la ñuy jël di leen jox ñuy paas bu ci ministre bi jàpp. Noonu la daan demee. Lutte avec frappe moo ëmb ñëpp. Mais nan leen defal seen fédération ñoom ñooñu, te ñun ñu bàyyi noog suñu CNG lutte avec frappe, parce que amul international. Fédération mooy lu am international, mais lu amul international dafa jar fédération.
Ay Fadel, ñëwal bala ñoo tëj.
Man fa laa yem de.
Ñëwal bala ñoo tëj.
Non, dafa am ñu ma doon seet ndax loolu mooy tax ñu fal wala duñ fal. Dañuy xool compétence wala xooluñu compétence.
Critères yi.
Dama après ma xam ni donc seetatuñu compétence, dafa am leneen lu ñuy seet.
Ok.
Loolu nag bi ma xamee ni loolu la ñuy seet, après ma ne kon man gagné naa.
Parce que li nga fekk làmb il faut parce que xam naa gis nañ pour man amul ku la ëpp expérience côté boobu boo laajee ku nekk
Waaye yow man xam nga man nag damaa xaw a libre nag moom sama bopp. Fadel foofu laa yem, foofu laa yem, jàpp leen ci. Foofu laa yem. Léegi daal nee nañu ñu ngi def fédération, bàyyi nañ ko, ñu ngi dañuy delluwaat ca lanu bëggoon a def muy CNG. Ah, yàlla na leen yàlla jàppale.
Mais actualité.
Bàyyi ndëgëna ko dans xaw ma ñaata mois.
Mais père.
Bref délai.
Père.
Bàyyi nañu ko.
Da nga nekk ko xam te ni porteur de voix nga, macha Allah, ci àdduna lu rafet rek bañ la xamee ba dem ci lu rafet lay dox. Mais polémique bu am barki démb, làmbaloog Aziz Ndiaye, loolu nan nga ko dee en tant que porteur de voix? En tant que porteur de voix, parce que sa wax Impact la.
Lambalok. Lambalok na lamb. Comme que lambalok la, du nagalok. Lambalok la, lambalok la, du nagalok. Nga dem ci lamb ji, waaye koo xam ne yow jotee woo moom dara, boo ko waxee loolu day mel ni danga kaa contre.
Ok.
Moom mi ngi am ay man de joxoon na man de sama nag bokkul ci nag yi nu luye, ndax moom ngeen añe moom ak yow ak Aziz bii it. Chaque année Abdou Aziz Ndiaye jox ko nag. Xam naa ñeneen i kilifa, ay kilifa laa la wax, ah, kilifa yu mag, chaque année mu jox leen nag. Lambalok na lambalok, nagalok dem nagalok. Waa ji jotewul ak moom dara, ñoo bokk dëkk, ay mbokk lañu. Boo ko doon seet sax léegi ñu doon i mbokk. Ah, waaye nag yow nit ku gàmmu gàmmoom jënd ay nagam joxe ay nag, nga ñëw ni ko da ngaa luye say nag. Am naa ay preuve. Sénégal la dàq ci yàlla. Même boo amoon i preuve bu ko wax, bu doon ni man gaw ma ne am na preuve. Ah, dama lay wax léegi am na. Waaw, même bu doon man du ma ko gëstu, dama ko dul gëstu, du ma gëstu. Man daal li may gis mooy Aziz Ndiaye teral na ay mbokkam, teral na ay xaritam, teral na ña fa ñëwoon, def na lu baax. Yal na ko ci yàlla jàppale, yal na ko ci yàlla sàmm. Waaye ay da ngaa luye na da ngaa def nanga na, c'est pas important. Waaye sama nag moom rey naa ko, bu dee da koo luyee perte nanu, ndax moom la nu añee. Ah, man sama nag bi ma Aziz jox moom la nu añee, boobu moom bokkul ci yi nu luyee. Foofu laa yem, wasalaam.